Mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV, wéy leen di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi, di ko aimé, di ko partager. Dina am solo, dina tax YouTube di gën di wone vidéo bi, su ko defee muy gën a yaatu, ñi nga xam ne jotuñ ci woon daal di si jot. Ci di Madiambal Diagne daal di génn nag def ab titre boo xam ne doy na waar loolu. Moom Madiambal Diagne nekk journaliste boo xam ne daal Sénégalais yi ràññee nañ ko lool. Ñu bari nag rafetlu wuñu liggéeyam bi nga xam ne moo koy faral di liggéey. Taxoon gis ngeen Médoune révélation yi nga xam ne def na ko ci Madiambal, vidéo boobu nga xam ne daal dinay génn, mu nekk lu doy waar, nekk tamit ay xibaar yoo xam ne yéeme na lool. Dinañ leen toppal information bi ba xam ana fan lay mujjee ak li nga xam ne wax nañ ko yëpp ci vidéo bi. Di leen wax ngeen way di abonné, di partager, di like. Jaa ngeen jëf.